Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana wa habibina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin.
Tey ma bàkk la bégal boroom xol bu yaa. Tey ma way la bégal la borom yërmaande. Déglul te xeraw lu nax
Ñu ngi leen nuyu, leen ziyaare bu wër, seen mbokk, seen xarit Aboubacar Sadikh Gaye.
kuy boroom
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tey nag ñu ngi doon ñëw ci wax ci fonk ay ñaari waajur ak képp koo xam ne rek mu ngi ci mbokk gi, comme ni nga xamee noonu la ci Alxuraan soññee ak xadis tamit ni mu ci soññee, ak ni mu gisee jamono bi léegi ni nga xamee ne moom lañ ko day wàññee, day bàyyee ginnaaw daal, nga xam ne tegatun fenn ay waajur, te dañ leen war a topp rek te Yàlla tax, ndax ñoo jiitu ñëpp. Ginnaaw boo jaamu Yàlla pare rek, ñoom ñu ko ci war a rek. Alxuraan soññee na ci lu bare bare bari, ay aayaat yu bari yu màgg. Fu ñu auzu billahi mina seytaan rajim, fi ñu waxee ne wasaynal insaana bil waaliday, Yàlla dafa dénk ay nit doomu aadama ñaari waajuram. Nit ku nekk Yàlla daf laa dénk sa ñaari waajur, rawatina yaayam nga xam ne moo ko ëmb, imbi ko, nàmpal ko, yar ko ba mu màgg. Kooku moom danga ko war a respecté. Mu ëmb la, mu nettali ci ëmb waaye ci am ak yu demee noonu yépp. Te waxaat na feneen ne wa qadaa rabbuka alaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan kariman. Muy wax ne ginnaaw bi nga xamee ne jaamu nga Yàlla ba pare, xam ne topp nga Yàlla ni nga ko war a toppee ak yonentem bi sallallahu alayhi wa sallam, na nga dem jugal directement dem ci say ñaari waajur. Na bu leen wax sax uf uffin, da koy tere, bu leen ko wax. Wa qul lahuma qawlan karima, danga leen di wax ñoom ñaar wax yu rafet, wax yu neex, rawatina nag jamono bi nga xamee dem nañ ba jëm mag. Xalaa kulli haal, léeg-léeg nga gis koo xam ne yaayam wala papaam day jëm mag, léegi moom bu ko defee rek day commencé naan ko nangam, paa bi dafa naqari deret, dafa nangam, mère bi déedéet, naqariwul deret, jamono bu mu tollu la, nañ koy bàyyi xel. Tey jiima rafetal ci ñoom, ñoo gën a kowe sax sëriñ sax, yaay ak pap ñoo gën a kowe, nañ leen ci bàyyi xel bu baax a baax. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul muy wax ci téereem bi tudd Nahju Qadaa il Haaj, mu ne wa burra walidayka warfax bihima wa kun mubaadiran ila amrihima wantaxi xan jumlati ma xad nahyaaka xanhu rabbika fa yasdaadu xulaak. Mu ne sa ñaari waajur, wa burra, na nga baaxee ci ñoom lépp njekk goo mën di xam rek na nga ko def ci ñoom, ñoo ko gën a yelloo. Warfax bihima, te ngay ñeewante ci ñoom, rawatina bu demee ba nga xam dañoo doon mag nga xam ne duñ mën a ci dara. Nga wa kun mubaadiran ila amrihima, ngay gaaw di dem ci seen digal ñoom ñaar ñëpp. Wantaxi xan jumlati ma xad nahayaaka, nga bàyyi lépp loo luñ la tere, lépp ñoom ñaar luñ la tere rek nga ba ko, te xam ne loolu ñu lay tere rek daf lay lor, te lépp luñ la digal nga def ko, comme ni ma ko waxee woon sànq. Xanhu li rabbika fa yazdaadu xulaak, nga def ko ngir sa jëmmi borom, Yàlla dina la yëkkati sa koy. Looy def rek, booy def bac, booy def BFEM, looy mën di def ci àdduna rek, demal nga dékk leen say loxo ba pare bala ngay dékk keneen sa loxo, ndax ñoom seen ñaan Yàlla du ko delloo. Nan góorgóorlu ci respecté leen. Yaay leneen la, kenn mënu ko fay. Man boog de mënumaa fay sama yaay, xaw ma nag ñi ci des, man mënumaa fay sama yaay, Yàlla xam na ko, mënuma ko daal, te yaakaar naa amul keneen ku mën a fay yaay. Nan góorgóorlu te dimbale leen. Ñu leen di dimbalee nag mooy ñun ñoom moom sax dara du leen metti, waaye ñuy wattu di def lu leen metti ci ñun. Li ñu digal ñoom ñu koy jéem a def, te xam ne suñ jariñ rek moo ci nekk. Li ñu tere ñu koy jéem a bàyyi. Aha. Wa kullu man yakunu minka akbara minal axaaribi fakun muwaqira. Mu ne képp koo xam ne tamit dafa nekkaat ci mbokk wi daal lay mag, na nga ko respecté te Yàlla rek tax. Moom Sëñ Tuubaa moom jàngale na nan lañuy, lan mooy teggin dëgg dëgg dëgg. Mu ne képp koo xam ne rek dalaa mag ci famille bi, ci mbokk bi, nga daal koy respecté te Yàlla rek tax. Léegi waxoon na la fële la tarixatul adabi rahmatu saqiri kal abbi wal ummi wa tawxir al kabir wa jaxlu mislika nafsika sawaan li wajhil xaaliq ala arsi tawa. Mu ne la yoon teggin mooy nga yërëm ndaw ba mel ni yaa ko jur. Ki nga xam ne tamit dafa doon mag, nga respecté ko, mu nga def ko comme sa papa, sa baay wala sa yaay, nga def leen comme ñoom. Ki nga xam ne nag ñett ñooñu rek moo fi am, ki nga xam ne yéen a tolloo, nga def ko comme sa bopp rek.
Tey ma bàkk la
Bu ko defee jàmm day am.
boroom xol bu
Nga ni nga bëggee nit ñi dundee ko ak yow, nga dundee ko ak ñoom, lu am solo la.
Tey ma way la bégal la borom yërmaande.
Mu ne wa xayrihim ak wa kun ma annaasi jamihan bi xuluqil hasani yuhibbuka al badi.
Déglul te xeraw lu nax
Ak wa xayrihim, ak keneen sax koo xam ne Du ñoom sax, waaye xaw na laa jege ci famille, bokkul ci famille bi ñu jege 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 ci bokku gi lool, waaye tamit am lu ngeen bokk, xëy na da ngeen a bokk ab koñ wala ngeen bokk ab dëkk wala sax ngeen dendee kër.
kuy boroom woyam.
Lu am solo la. Yonente bi dana ci soññee lool lool ci ay mbokk. Nit ki loo ko mën a defal rek defal ko ngir Yàlla kas se tax nag. Wakun ma annaasi jamiiha, mboolem nit ñi rek ànd ak ñoom bi xuluqil hasani, ci jikko ju rafet, yuhibbukkal badiix. Ñoom dinañ Yàlla mi nga xam ne mooy badiix, moo bind lépp, créé lépp, nga xam ne dara amutoon mu amal ko, dina la bëgg ba pare tamit nit ñi dinañ la bëgg. Waxasinil xuluqa bi taraxu bi wa bi tawaddudi ilayhim tomba bi. Mu ne nga rafetal jikko ji ci yaatal nit ñi bu baax, di leen jéem a yaatal ci sa bopp, wa bi tawaddudi ak di leen bëgg-bëgg lu ñoom tamit ñu lay bëgg, ilayhim ci ñoom tomba bi, comme tamit nit ñi bëgg la. Wala yeneel xawla li kulli naasi, ngay nooyal say wax ci ñeel nit ñëpp, fa innahu min siyamil aqyaasi. Loolu dafa bo mu ne loolu nag nooyal say wax ci nit ñi, loolu dafa bokk ci ñi nga xam ne ñoo amoon xel ñoo ko daan def, nit ñu am xel ñun ñu yeewu ñi. Mu ne fax baru xibaar nan bi anna nisfal xaqli genn, nee na wax Sëñ Tuubaa nee na genn wàllu xel benn wàllam bu newoon xel dañ koo xaaj, waaye benn wàll bi mooy 50% yi mooy tawaddudu li naa santil fadli. Mu ne mooy bëgg-bëggulu nit ñi di jëm ci ñoom lu baax, di leen defal lu baax, lépp loo mën rek nga defal leen ko ngir Yàlla. Yow bul xool sa intérêt de, déedéet. Sëñ Tuubaa day tere lool, ngay te ngay xool sa intérêt bopp bay fàtte yu nit ñi, déedéet, del xool intérêt nit ñi rek, leen ko defal te Yàlla tax, Yàlla fay la. Mu ne wa min sahaadatil fata xaysu xasat, bokk na ci texeeg nit ki rek fu mu jublu rek, ala yarudduhu fu aadu sirasat. Mu ne fu mën di jublu rek xolub koo xam ne dafa baax du ko delloo, ba daal ñëpp dañu lay bëgg, ñëpp sopp la te Yàlla rek tax. Loolu nag bala nga koy man, il faut rek nga am yoo xam ne danga ko ci génne ci sa xol, ay mooma def lii nangam nangam, yooyu baaxut, nan ko baax ni te nga ànd ak nit ki rek ngir Yàlla. Tey wax ne wa kun maa naas jami ndax rek kama tuhibbu an akuna maaka, àndal ak nit ñi rek yow comme ni nga xamee ne moom nga bëgg ñu àndee ko yow. Ñu koy bàyyi xel bu baax a baax, lu am solo la, nga xam ne bañ a topp kenn daal, koo mën a conseil ko. Sëñ Tuubaa day wax ne farxam saxiiran laa takun mudaxiran xan xula yaada min nasihatin tara. Mu ne la ndaw gi moom bu ko dencal dara, xale loo mën ci dimbale ko rek ci laay bire ko, def ko rek te Yàlla tax. Te tamit waxaat na wax ju am solo, mu ne bokk na ci ay teggin nga bañ a xool ne yow am nga jenn àq ci nit ñi wala gën nga fi kenn, gënoo kenn, kenn gënul kenn. Nit ñi naan la nangam yaa fi nekk, yaay sëñ Sëñ Tuubaa dénkoon na Sëñ Fall ne ko yaa bu nay laa yaquranka yaa laa yaqurannaka xawlu naas yaa sayidi wa Ibnu sayidi. Mu ne ko yaa sayidana wa Ibnu sayidana. Mu ne ko yii nii na nga fa moytu ne bum la war daal, nit ñi dañuy ware yow sama doomu sëriñ ak sama sëriñ, na nga ko wattu bu baax a baax. Sénégal bari nag boo mënee firi ñaari bayit rek ñu ne la sëriñ, nga foog ne yaa ci nekk, fekk ne yow dañu lay nax, ñoom ñi la koy wax sax gëmul lool. Nan ko wattu, amul solo. Nga xool mun ne Sëñ Tuubaa dafa wax ne wa min ta'addubika an laa tansura haqqan li nafsika ala sax si tara. Dafa bokk ci teggini jullit bi, doomu aadama bi, bu bañ a xool benn àq ñeel boppam ci kenn, bul gis ne kenn amee na la àq. Wa an tara annaka lasta mustaxiqun shay'an min at-ta'zimi man qadame, nga gis ne daal yow daal yellawoo dara rek dara ci àq joo xam ne war nit ñi war nañ la koo defal, ak màgg-màggalu koo xam nit ñi war nañ la koo màggal, déedéet, bu ko jéem a bëgg. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. In uridu ila al islam mastataxtu wa ma tawfiqi illa billah. Lii daal yaakaar naa ne buñ ko defee ñun ñëpp dinañ am jàmm te dina réglé wu daal. Koo mën a conseil ko te Yàlla rek tax. Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm, def ak ci Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm ak réew yi ko wër, defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos wërsëg bu mun mën a dundee ñun ñëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatuhu. Ñu ngi tuub bu baax a baax ci guddal gi.